Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seer na mu benn bun war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñëpp te di leen baal aq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñuy jéggal ñun ñëpp. Noo ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi, muy weeru safar, di weer woo xam ne xew-xew bu rëy bu mag am na ko ci yoonu murit, muy génnuk sëñ Tuuba dem liggéey li borom bi subhanahu wa taala ci tumramkem gu mett googu. Moo waral sunu xutba tey, bokk yi, ñu jëmale ko ci àdduna kërug nattu la ak examen. Ad-dunya hiya daaru bala'in waxtibaarin. Adduna, bokk yi, kërug nattu la ak examen doomu aadama bi. Moo tax suñu borom wax ci alquran ci suratul mulk bi mu ne alladi xalaqa al mawta wal xayaat, li mu wax mooy li yabluwakum ayyukumu ahsanu amala. Yàlla nee na maa bind dund ak dee, maa bind dund ak dee, indi leen ci àdduna ba tey man suñu borom. Waaye li tax ma indi leen ci àdduna mooy nattu leen, teg ci yéen ay musiba ak i balaa, ngir xool ba xam kan moo gën a rafet ci yéen jëf. Loolu nag jaam bu ci nekk war koo sóoraale ci sa dund. Moo tax bokk yi, àdduna ji ñu nekk di dund, kërug balaa la, kërug nattu la, kërug coono la, waaye du kërug nooflaay. Kenn mënu cee mucc nag ci balaa yeeg coono yeeg métti yi, amul kenn ku ci mën a mucc. La faqir wala gani, ki ñàkk ak ki am ñoo ci yem, ki am kattan ak ki néew kattan ñoo ci yem, attakat bi ak kami atta ñoo ci yem, jullit bi aji gëm ji yàlla ak yéefar bi ñoo ci yem. Ñoom ñooñu ma tudd ñépp, kenn ku ci nekk balaa wala natt bu mat suñu borom dana ko teg ci sa kaw. Balaa yooyu nag bokk yi, ak natt yooyu ak tartar yu métti yooyu nga xam ne léegi-léegi nit da koy jonkante ci àdduna, bu fekkee ne ab yéefar la, la ko yàlla teg mbugalam mu mett la ci moom ak yar fii ci àdduna balaa àllaaxira di ñëw. Yéefar bi moom bu fekkee ne suñu borom da koo teg ay natt, teg ko ay balaa, uqubatun wa adab la, maanaam mbugal mu ko suñu borom di def la mu wan fii ci àdduna, ca àllaaxira ñëwagul. Moo tax suñu borom wax ne wala nudiqannahum min al adabi al adna duna al adabi al akbar. Al adabu al adna mooy mbugalum àdduna bi, waaye ñoom yéefar yi adabul akbar ëllëg lay doon. Kon nag loolu mënut a ñàkk ci doomu aadama bi. Bu fekkee ne nag balaa wala musiba dafa dal ab jullit, jullit boo xam ne da daan mooy yàlla, dafa nekk rek topp bakkanam, lu ko neex mu def, loolee lam koy jural mooy bu ko suñ borom tegee am natt, natt bu mett yàlla teg ko, moo xam natt ba nu mu mën a demee ci boppam, li waral suñ borom teg ko ngir mu dellusiwaat ci ak njub te tuubal yàlla. Bu dee jullit boo xam ne dafa topp bakkanam rek, lu ko neex lu ko neex lu ko neex nekk ci, mooy yàlla guddeeg bëccëg, def lu xaraam, dunde lu xaraam ak yu mel noonu, ba yàlla xëy indim nattu ca biir ca kaw jullit boobu, la waral suñu borom teg ko weesuwut mooy mu seetaat am xelam, wëlbatiku jëm ci njub ak tuubal ak tuub, ngir loola dañ ci moom. Bu dee ab jullit noonu lay mel ci moom. Waaye bu dee koo xam ne nag mu'min saalih la, mooy ku gëm yàlla ba noppi sellal lool, tegu ci yoon, suñu borom teg ko ay nattu, teg ko ay coona, loolu bàkkaar yu ko suñu borom di sëppil ëllëg la, ak daraja ju mu koy yëkkatil bu yowmal xiyaamati akbar. Léeg-léeg gis nga gis ku sell ku baax ëppi problème ci àdduna bi, ëppi nattu, lu ne yàlla di ko teg, lakk na këram, yàq na alam, rey nay doomam, nangam nangam. Suñu borom mi ngi seet rek fii fan la imaamam, fan la gëmam toll. Loolee nga suñu borom di teg nag, su boobaa na xam ne yàlla da ko ci sippil ay ñaawteefam ak bakkaar, soo ëllëgee mu yëkkatil ko daraja joo xam ne kenn du ko fa am ëllëg yowmal qiyaamati akbar. Loolu moom la sëñ Moussa Ka waxoon de, nattub jullit da yokk ay maqaamaam baa mu koy sippil ay ñaawteefam bisub qiyaama. Loolu mooy nattub jullit. Ca walli yu boo gis ci kaw suuf Lam am ba nit ñi di ko topp du tëdd nelaw dong moo ko mayoon. Lam am ba taxit ñëpp di ko tudd, tartaraki métti rek ci la ko amee. Nattoo di kerkeraanil awliya, ku weddi laajal xayrul anbiya. Kon loolu buñ ci bàyyee xel, xam ne kon adduna ji ñu nekk, bokk yi, du kër gu noflaay, kër gu Yàlla di nattoo doomu aadama bi la. Moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéem naa aji gëm joo xam ne saa yu ko suñ borom tegee jàppandal lu jàppandi mu sant Yàlla, waaye saa yu ko teg suñ borom tegee aw lor mu muñ. Nee na jullit bu aji gëm jooju ku ma yéem la, ku ma yéem la. Ndax ab jullit su ko suñ borom tegee ay yomb-yomb mu sant Yàlla, Yàlla teg ko ay nattu, ay jafe-jafe, ay lor mu muñ ko, jullit boobu bu ëllëgee ay maqaama dong la ko suñu borom subhanahu wa taala di jox. Ma waral xadis bi nga xam ne yonent bi sansa wax na ko ne su ngeen gisee Yàlla jox nit ki àdduna ak li ci biir, ca kaka Yàlla jox mooy rek la nekk ci àdduna bi. Yàlla jox ko alal ju dul jeex, kër yu dul jeex, dégg nga, nga xam ne yëgut coonoy àdduna. Ne su boobaa jàpp leen ne loolu istidraaj la ak jay la ci moom. Xanaa ko kon tubaab yi nga xam ne lu ne am nan ko, lu ne am nan ko, ca gëmuñu Yàlla, ca ñu ci bari ña ngay dëkk leneen ak leneen, ba boobaa jàpp leen istidraaj. Jullit bi nga xam ne tamit lu ne am na ko, Yàlla jox ko lu ne, waaye mu ne ci àdduna topp bakkanam rek, lu ko neex nekk, loolu istidraaj la joo xam ne jullit bi ak ki nga xam ne tamit Yàlla daf ko koo defal war naa setantal am xelam. Moo tax suñu Boroom wax ne falama nasu ma dukiru, bi bis ban fàttee la leen Yàlla digaloon, ban fàttee bàyyi la leen Yàlla digaloon, nekk ci seen bopp, nekk ci seen bakkam, nga xam ne la leen Yàlla digaloon dañ ko bàyyi teg fële, lam leen jural ëllëg mooy mbugal, am mbugal képp la leen di jug ak i naqar. Falama nasu ma dukiru fataxna alayhim abwaaba kulla shayin hatta ida farihu bima utu aqasnahum baxtatan fa ida hum nag mublisuun. Kon jullit bi nay bàyyi xel loolu. Bokk yi, musiba ak balaa doomu aadama rek la ko Yàlla ji teg. Nan dem ci yonante yi ma doon tudd léegi ci xutba bi. Yonante Yàlla Aadama bi ko suñ borom jëlee def ko dugal ko àjjana, na ko garab gii bu ko laal, seytaane man ko ba mu laal garab ga, ñu génne ko garab ga, ñu génne ko àjjana, indi ko ci àdduna. Nattu gënte rey loolu yonte Yàlla Adama. Yonte Yàlla Nuux, xam ngeen ne jur sa doom ba noppi ñëwee la juróo ko, te yaa ko jur. Bi yonte Yàlla Nuux yettee gaal gi, woote na ñëw leen dugg, doom ji bañ. Te xam ngeen doom li mu tax ci xol bokk yi. Nuux am na ko naqari lool, suñ borom na ko laysa min ibnik, bokkul ci say doom, bokkul ci sa njaboot, ngir dégg ci ndigal gam dégg ci ndigal. Lu mujje lab lab. Kon loolu nattu la ci moom, te moo jur doom ji. Waaye gis nga dégg di ndigali doom ja ak ñàkk a topp ba waxi baayam, topp tax na suñu borom na ko juróo ko yow Nuux. Donte Nuux bëgg na ko lool, waaye gis nga nattu ba ko ci Yàlla teg. Yonent Yàlla Nuux kon loolu ban la ci am nattoom. Ñu dem ci yonent Yàlla Muusa, koo xam ne réew mi nga juddoo génn nañ la fi lu toll 10 at, nga ne ci ay coono, ne ci ay métit lu mat 10 at. Kooku kon am na natt bu ko suñu Borom subhanahu wa taala teg. Boo demee ci yonent Yàlla Yuusuf, bokk yi, ku seetaan film moom rek léeg-léegi sa xol day tooy ngir métit yi ak natt yi ak liñ koy teg. Moom yonent Yàlla Yuusuf natt nañ ko ci ab deram, tuumaal ko ne ko jabari buur bii da nga ko doon sàkku. Waaye gis ngeen suñu Borom subhanahu wa taala ku mu bëgg a setal rek nam lay setale. Tiflu xale boo xam ne bokk yi ci nàmp la toll, ñu Muusaa ne indil leen ma xale bi mooy sama seede. Ba xale bi dikkee, Yàlla waxloo xale bi mu setal yonent Yàlla Yuusuf laa bëgg wax, mu setal yonent Yàlla Yuusuf ci kalaam fasih.
Ne xool leen, bu fekkee ne mbubb mu Yuusufa mi ci kanam la xotti ko, kon moo doon sàkku ndaw si. Waaye bu fekkee ne mbubbum Yuusufa mi ci gannaaw la xotti ko, kon ndaw si moo ko doon sàkku. Ñu xool mbubb ma so xotti ko ca gannaaw, ñu xam ne ndaw si moo doon sàkku Yuusuf. Natt bu mette ngoog. Teewul ñu jël ko tëj ko ci koso bi ay at, soog koy génne, mu soog di yilif Misra. Bokk yi, lu gën a metti loolu, lu gën a metti nga ànd ak say doomi baay ñu dem ba ca àll ba, iñaana la, soxora la, jël la tàbbal la ci teen, dem bàyyi la, dem na sa baay tilli ga lekk na ko. Nit ja ak ndigg jaar fa génne ko yóbbu dem jaay ko. Nga am ay ati at gisoo say bopp. Nga nekk ba jëmmi jamono Yàlla dimbale la nga doon buuru Misra, say doom yi baay yépp ñëw, nga mel nga fàtte coono baak metti la, jël leen taf seen bopp. Bokk yi, xool leen natt boobu, xool leen tamit mbaax googu. Kon lu ci bari am njàngal yi la. Yontu Yàlla Yusufa jaar na foofu. Bokk yi, ñu xoolit Ibrahim. Bokk yi, doom ni mu neexee nga jur ko, tëdd guddi su borom ne na boo xëyee rey ko, lu ko gën a métti ca yow dund nga ba daani koy waaj a màggat, su borom soog lay wër sëgale doom. Nga tëdd guddi, Yàlla ne la boo xëyee reyal sa doom jii ñu wax Ismaayil. Nga naa faaw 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 ma def ko de. Waaye soxna su baax lu am solo la. Doom ji tamit diisoo gim diisoo baay bi, mu ne ko yaa abati if'al ma tu'mar, li la Yàlla digal def ko, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yàlla la ko digal na la nga rey ma man Ismaayila, dafa li la Yàlla digal, dafa li la Yàlla digal. Waaye nag soo demee ba di ma rendi, takkal samay bët ngir sama waajur bu jigéen ak yërmande ga ci am. Xoolal la ko suñu borom wattale xarum tabaski ñu di ko rey. Kooku amoon nam natt. Waaye nag xayrul xalq, ki gën ci mbindeef yi, yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, kooku ku ko ëppi natt ci kaw suuf amut. Makka gi nga juddoo ñu génn la fi, yóbbu la ci beneen réew Taif, ñu lay sànni xeer, di la sànni doj ba sa dara di génn. Nga mënoon a bàyyi dara ji toq, nga di ko dakkandu si ay kaala, ngir xam nga ne bu toqee rek lu bari mën naa al. Nga dem ba jëmmi jamono ña la doon def yooyu yëpp, nga ne leen jéggal naa leen, intaliqu, yéen ñëpp dem leen, yéen ñëpp jéggal naa leen. Borom xol bu baax rek moo ko man. Yonente bi lim daj ci kaw suuf ci ay nattu ak i coona ca ña ko doon teg lépp, danoo mujj Yàlla jéggal, mu jéggal leen ñoom ñëpp, moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu lañuy doyee doomu aadama, loolu mooy kilifa. Mbokk yi, kon nattu àdduna ba mu fees ba mu jeex, mbokk yi, xam ngeen ne nattu la. Xool leen sayyidatu Aïcha, njaalo gi ñu ko tuumaal, Seydina Bakar mi baayam mer ca, yonante bi nga xam ne mooy borom këram mer ca, mu dem ba xat ci dëkk bi mu nekk, suñ borom indi aaya setal ko. Mbokk yi, kon tuuma yàgg na fi. Tuumal la loo defut aka fee yàgg. Ku koy bañ ci àdduna nag bay ba nga faatu te dee rek. Faw moom nit ki balaa am ay maqaamaake daraja danañ ko tuumaal, wax ko lu bon, wax ko lu naqari, mu di ko muñ. Ah, ñii ma wax ñëpp kenn mucc. Aysa mii jëpp soxna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te tuumaal nañ ko ak njaalo. Njaalo gi ñu ko tuumaal, bokk yi, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom Seydina Bakar ñëpp am nañu ci bari ba jàppoon na dëgg la, mais Alxuraan dëkk indi hadiisul ifki daal koy setal. Kon kun tuumaal, fexeel bara lan lay tuumaal du bañ a dëgg ci yow. Bu nekkul dëgg rek, bul mer, bul tiit, lu la waay waxal muñal, ginnaaw ñu baax ñi leen ko defal. Bokk yi, kon nattu àdduna mënut a ñàkk. Loolu nag lépp ne bu ko Yàlla def mooy ixtibaar la, xool ba xam yow fu sa gëm toll ak say melokaan. Boo jógee ci ñooñu ma tudd, demal ci saxaaba yi. Lu ne daj nañ ko ci diggante me kufaar yi, lu ne dañ nañ ko ci ngir lan? Ngir taxawal lislaam. Waaye boo jógee ci ñoom ñooñee, gaañe baax ñi ñëw gannaaw yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kan moo leen ëppoon ay natt? Cheikh Ahmadou Bamba, Alaaji Malik, Maam Abdoulaye Niass, dégg nga, Cheikh Omar Fouti Tall ak ñeneen ak ñeneen, ku leen ëppoon ay natt? Lu ñu doon xeex injustice képp la doon xeex. Mooy lan? Lim fi fekk na dëppoowut ak l'islam, ñu bëgg fee jële loolu, indi l'islam ji weex tar, ñu ne leen du ngeen ko fi jële. Moo tax ku fi mës a dikk xeex benn système, sàkkal nañ la pexe. Système bu baaxul, ku ko mar suma ñëw indi ko fii ci di ko xeex, sàkkal nañ la pexe. Bu dee ci wàllu politique, xoolal Mamadou Dia, xoolal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, xoolal Cheikh Anta Diop.
Système man fekkoon dara baaxu ci, ñu ne système bi dañ ko fi jëlee, ñu faagaagal leen. Moo waral politicien yii ne ci jamono jii, système bii fi nekk buñ ko fi bëggee jëlee, rey leen, faagaagal leen moo gën a yomb ci ñu jële ko fi. Moo fi gën a yomb parce que dafa loolu lépp fa am. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci réew mii, moom Alaaji Maalik ñëw ci réew mii, lan fi fekkoon ñu ko daan def dëppoo wut ak diine, loolu dong lan fi bëggoon a jëlee. Xoola coono yin daj, kenn xamul nu mu toll. Kon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, bokk yi, bisam bi ñu jublu si ay natt ak i coono rek moo ko may. Fii la dugg xalwatu ci jàkke Sëñ Mbàkke Madina ci Daaru Xuduus. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko fa ak ahlu badar. Mu ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñii ñooñu, mu ne ko mii ñii ñooñ mu ahlu badar. Mu ne ko ca ñee laa bëgg a bokk. Mu ne ko ah, defal ndànk. Ñu bari feeñu naa leen nii ma la feeñoo. Ñu laaj lii nga laaj, ban leen joxee loola ci boppam doona mujj échec, mënuñoo dem. Mu ne ko duma ñooño duñu man. Mu ne ko ci ñii laa bëgg bokk rek. Yonante bi ne ko inna dalika bay'un min ad-dima wa anwaa'un min al-balaa halla man yasbiru alayha. Li taxamee lii yow Ahmadou Bamba mooy benn tur deret, jël jaasi na ci toog islam, te loolu faat na. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko nga nangu suñ boroom teg la ay nattu nga muñ ko. Mu ne ko neen suñ boroom sàkkuma bakkan bi ba xam nu lu mu attan lu mu attanul, waaye moom mi ko sàkk xam li mu attan lu attanul, lu mu ma teg danaa ko tegoo, lu mu ma teg rek danaa ko tegoo. Yonente bi ne ko baax na. Foofu la njëkk a gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ca la ko sartee tàmbale nag, bokk yi, sartee foofu la njëkk a tàmbale. Dootoo tëdd ci lal di nelaw, mun a nangu naa. Dootoo dox di gestu, mun a nangu naa. Sa nijaay ju ñu wax sëriñ bu soobee mi ngi dund, li feeg mi ngi fi, li tukki bi di tàmbali, mu ne baa nangu naa. Dégg nga, dootoo dox di sànni say loxo nii nit ñuy def wicc, mu ne nangu naa. Ngam Sëriñ Tuubaa mosaan doo daan tekk dawul sa wicc ay loxoom. Yooyu yëpp mu nangu ko ngir lan? Ngir bëgg lislaam taxaw. Ñu ne ka ak lan? Mu ne kon li ma fas yéene mooy haajartu min duuri wal bunyaan li xidmatil muxtaari lil jinaan. Fas yéene maa génn samay kër ak samay tabax, samay njënd yëpp ngir liggéey ji rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bàyyi fi njaboot gi dem. Loolee la ko xamay bokk yi ay natt ak i coona, dugal la ci teen, dugal la ci puur, gasum pax, def lu nekk, dikk nga muñ ngir lan? Ngir bëgg lislaam la taxaw. Lislaam di jooy di yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay. Seex Bamba ñaan ci barkeb jili na maay sax fi kulla jili, maay xaadimu rasul fi suudaan, maay rammu xarnu bi ani niiraan. Loolu ko taxoon a jóg. Kon bis la boo xam ne bokk yi du bis bu ñuy lekk ka naan rek, donte ci la bokk. Waaye nag nan fàttaliku la ko may bis ba, la ko may bis ba. Bu ñu ko fàttalikoo, kenn ku ci nekk da nga ci def sa fulla ak sa jom. Sababu ghaybatiya an Allaha arada an anaala minhu jaa shafian li xawmi xaadiman fi dawmi. Shafian li xawmi mooy ku ma yaakaar bu ëllëgee ma ràmm la. Xaadiman fi dawmi mooy ma nekk xidmatan li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sart yëpp mu nangu dem liggéey li boromam. Waaye bu nu amee jom ak ngor mën koo njukkal. Ku am jom am ngor mën a njukkal Seyxul Xadim. Waaye ku am jomin am ngor teg sa tànk fu Seyxul Xadim nekk. Ku am jom am ngor doom taalibe Sëñ Tuubaa, lépp lu dul diine waruñu la caa gis, caaxaan waruñu ci gaa am fa waruñu caa gis. La taxawal diine mu xeex ko ba fi mu ba toll fi mu toll, da ngaa war a fas yéene lépp lu taqal yoon wi sax waruñu ko gis sa jëmm. Waaye doon ab taalibe di murid saadiq bokk Cheikh Ahmadou Bamba, bu ne am murid na cam ku am murid da koy méttandiku. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.